Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañuy daal di àddu rek wax ci ki nga xamante ne rek moo fi nekkoon ministre de la Jeunesse di Pape Malick Ndour. Daat nañu koy jox ab convocation niki tey jii ginnaaw bu 16h jotee. Ki fi nekkoon ex ministre bokk membre, nekk membre ci parti bi di Alliance pour la République di Pape Malick Ndour, daat nañu koy convoqué foofa ca section de recherche bu nekk ci diwaan bu Colobane. Jamono ji nag xamaguñu rek lan moo tax ñu daal di koy jox boobu les convocation, waaye mel na ni daal convocation bu nu mel nag daat nay laaleeg déclaration publique bi nga xamante ne rek jotoon nag def. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci kàddu yi nga xamante ne njiitum réew mi daal dina koy yëkkati nag, mu ñeel jub jubbanti suñu koom, dépense publique bi nga xamante ne rek gouvernement bu Sénégal bi nag daal di fas yéene na koy wàññi, mu nekk ay charge de fonctionnement bi nga xamante ne état doon na ko doxee. Ne na nag lu toll ci 1930,5 milliards de francs CFA nag moom moo nekkoon yooyu les dépenses, waaye nag dinañu ko daal di jëlee ci lool, daal di koy yóbbu ci 1650 milliards fii ak 2026, mu nekk 280 milliards yoo xamante ne rek dina nekk yeneen koppar yu ñuy yaxanal bu baax ci yooyu les dépenses. Lam ci daal di bëgg rek mooy gën a jowantiwaat bu baax suñu ressources yi, renforcer waat li nga xamante ne rek moom mooy priorité ak lii di dépense stratégique bi nga xamante ne rek état bu Sénégal mi ngi koy daal di dundee. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi ci bor bi nga xamante ne rek Macky Sall daal di woon na koy nëbb. Kii di Juan Branco nag daal na cay yëkkati kàddoom ne na daal mënuma comprendre nga ne yow mi ab ancien chef de l'état nga woon, faat say ndaw lu toll ci 60 doomu aadama, ñii nga gaañ leen, ñii nga yóbbu leen ci kaso bi, ba noppi nag daal di dem làqu ji ci beneen dëkk di fay yaataayu mbee, ba noppi nag di wax ne rek man ci sama jëmmi bopp dinaa ñëw ci réew mi heure bu ma neexee, te xalaatoo ko, ñeme woo fee teg sa tànk. Waaye nag li nga bëgg nag mooy nga daal di préféré yónnee ay nit yoo xamante ne danga leen di fay koppar bu weex tàll, ñu ñëw nag ngir layal si la. Mu nekk mbir moo xamante ne kii di Juan Branco lam daal di gis rek mooy ci jamono bi nga xamante ne rek ñu ngi sàcc alalu askan mi di ci yaataayu mbe, te moom ci jëmmi boppam rek de dañ ko daal di tabboon, waaye nag nekkul ne moomeelu boppam la doon doxee. Kon nag salaire yi nga xamante ne rek tey ji doon na ko ca jot ci ni mbir mu nu mel, tey ji nag muy wax ne rek dafa daal di set wecc. Kooku mooy kan? Nekk laaj bi nga xamante ne Juan Branco daal na koy def. Mu mel ni rek moom mii lay kii di Macky Sall daal moom lay daal di waxal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu, dañuy desandi ci accord coopération yi nga xamante ne rek CAF daal dina koy sekk ak UCAD. Jot nañoo signé ab accord stratégie ngir renforcer formation football africain, mu nekk programme certification bi nga xamante ne rek secrétaire généraux yi daal dinañu koy def, mu ñeel 54 fédération yoo xamante ne dinañu door niki mars 2026 foofa ci école INSEPT. Mu nekk création ab centre d'excellence boo xamante ne rek nouveau cursus spécialisé la ñu ko daal di jagleel. Mu nekk nouvelle bu neex yi nga xamante ne rek ñoom ñooy yëngatu ci wàllum tàggatu yaram. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu, dañuy desandi ci coopération économie bi nga xamante ne rek jëwriñ bu ñu dénk wàllu wi nag ci plan coopération di Abdourahmane Sarr daat nay dalal nag niki 23 ci weeru octobre bi délégation boo xamante ne rek ñu ngi daal di bokk ci Fonds monétaire international, daal di koy jiite ak monsieur Edouard Gemayel. Mu nekk kàddu yi jokkalante yoo xamante ne rek jot nañ ko ca def ci seen programme bu yees bi nga xamante ne rek war nañu ko teg ak programme institution Bretton Woods yi nga xamante ne waxtaan nañ ci, waaye tamit daat nañu waxtaan ci ay pàcc yu bari, lu ci mel ni nag ci wàllum macroéconomie réew bi ak perspective yi nga xamante ne rek suñu koom-koom nag mën na ko am. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne daal dinañu koy am. Leneen li nga xamante ne daal dinañu koy am comme xibaar nag, ki di Gabrielle Kane mi nekk féministe, nekk productrice cinéma, nee na moom si jëmi boppam rek wutali woon na ca diwaan bu France, waaye nag mandat d'arrêt international bi nga xamante ne rek moom la war a jàkkaarloo, mu nekk situation am. Nee na tey jii nag boobule mandat d'arrêt daat nañ koy yëkkati, même bu fekkee ne procédure bi nag jeexagul. Moom si jëmmi boppam rek nee na daal nit la, te nag moom si jëmmi boppam rek xalaatul daw benn yoon, ndaxte nag jigéen la. Waaye nag li nga xamante ne rek moom mooy en général ñu ci bëri ci ñoom nag amuñu li nga xamante ne moom mooy courage, waaye nag moom ma ngay tukki te nag dina dem fu ko neex te aéroport bu ko neex lay daal di dem. Di kàddu yi nga xamante ne Kii di Gabriel Kane daal dina koy yëkkati. Keneen ki nga xamante ne moom moo daal di yëkkatiwaat kàddoom nag ci bor bi nga xamante ne rek état bu Sénégal ci nguurug Macky Sall nëbb na ko, du kenn ku dul Alioune Tine mi nga xamante ne ma ngay daal di woote nag ab waxtaan ci boobule bor. Nee na nag situation bi nga xamante ne moom la réew bi di dund jamono ji, jarale ko ci suñuy ressources naturelles ak humaines, doy na naam sax ngir ñu gérer suñuy finance, waaye nag faw rek ñu daal di waxtaan bu baax a baax, wax lu jëm ci wàllum économie nationale. Moom Alioune Tine nag ma ngay daal di sàkku rek ci ñi nga xamante ne ñoom la daal di soxal nag ñu lëñ bëtaat bu baax gestion économie nationale bu réew mi. Nekk kat yi nga xamante ne daal dina koy biral. Ba tey nag leen li nga xamante ne rek dinañu àddu wax ko mooy mbirum ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Touré, ministre des affaires étrangères bu Sénégal nag daal dina yëkkati kàddoom di dalal bu baax askan wi ci dossier bi nga xamante ne rek jamono ji nag ñu ngi koy topp rek ginnaaw faatu ko ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Touré foofa ca diwaan bu Koumassi, ca diwaan bu Ghana, ginnaaw démarche yi am solo yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def nag ak jàppal bi nga xamante ne ambassade bu Sénégal mi ngi koy def foofa ca diwaan bu Accra. Yeneen compatriotes yi nekkoon détenu foofu nag jot nañ leen di libéré, ku ci mel ni ki nga xamante ne moom mooy Bamba ak ki nga xamante ne moom mooy ñumoo nag jot nañ leen bàyyi, waaye daal jamono ji ñuy wax yëgeeguñ ci seen kër, ndaxte nag ba ñu yegg see tak nag dañ leen yóbbu ci kanamu enquêteur yeegum. Jamono ji bàyyeegum nañ leen, waaye nag yoon mën na leen di woo à tout moment. Ba tey ci wàllum xibaar bi ñuy jógee ko foofu nag, dañuy desandi ci audience présidentielle bi nga xamante ne rek njiitum réew mi daal nañ ko koy may nag ni ki alxames, mu nekk audience délégation boo xamante ne rek groupe Sudatel Télécom, te ki nga xamante ne moom mooy président directeur général bi di monsieur Magdi Taha ak ci teewaay madame Fatou Sow Kane mi nekk directrice générale bu Expresso, daat nañu am nag boobule audience ak njiitum réew mi. Ci wàllum trafic de faux billets nag la ñuy waxati foofa ca diwaan bu Yëmbal, dépôt bu toll ci 950 000 francs CFA nag la ñu daal di fësal, te 560 000 yëpp nag nee nañu ay faux billets lañ. Boobule enquête nag ab xale bu góor boo xamante ne ay atam ci 18 at lañ cey daal di topp, waaye nag li nga xamante ne rek moom moo ñeel 4,9 millions de francs CFA la ñu daal di gis. Ki nga xamante ne moom mooy maamam nag nee nañ complice lañ. Jamono ji nag daal nañ koy placé garde à vue. Lañ koy toppee rek mooy fësal xaalis boo xamante ne rek ab faux billet nga. Leneen li nga xamante ne rek daal nañ koy fësal nag mooy trafic migrant yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci biir réew mi. Am na benn waaye buñ ci jotoon rek loxo nag, ñu ngi koy topp ci wàllum luubal ak njuuj njaaj yi nga xamante ne doon na ko def ak ay dige yoo xamante ne rek doon na ko dikk ay nit ngir defal leen visa ñu wutali ca diwaan bu Australie. Jamono ji ñuy wax nag daal nañu koy teg loxo. Leneen li nga xamante ne rek daal nañ ci àddu wax mooy saago yi nga xamante ne ñu ngi koy fësal publiquement. Audition bi nga xamante ne moom moo ñee chroniqueur bi di Saa Wolof nag daal nañ koy reporté ba altine bi ñu jëm, yem ak 27 ci weeru octobre ci atum 2025. Ba tey nag dañ koy daal di addu wax rek ci cambriolage yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko nag ak sàcc bi nga xamante ne ñu ngi koy def nag ci ab résidence ba nekk ci diwaan bu Jamantine nag bu Saly. Daat nañuy am ay mbir yu ca yees, ndax nag ñeenti vigile yoo xamante ne rek jot nañ leen ca bàyyi ginnaaw bu ñu leen placé en détention. Seen appel téléphonique yi dafay daal di wane rek ñoom ñooñu dañoo def dissimulation jaarale ko ci ay sëriñ. Mu nekk nag cinquième bi nga xamante ne rek jamono ji dafa daal di daw. Lu ñeel nag bor bi nga xamante ne rek daat nañu koy nëbbu nag ngir défendre seen client di Macky Sall, kii di monsieur Sow daat ne évoqué ab troisième document boo xamante ne rek rapport cabinet Mazars la, ginnaaw bu mu qualifié que ne boobule audit international dafa indépendant, waaye kenn gisagul ko. Moom nag daat ne dénoncé que ne nag dafa am ci yoo xamante ne rek leeragul. Bu ñu sukkandikoo ci rapport bu inspection des finances daat ne déposé 6 weer laata rek muy exiger ab délai bu 3 weer. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay woo xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngi mën a am yeneen i xibaar.